Élection yii ñuy jëm suba incha allah, et wax na ko ci kàddoom, li tax ñu def wàcce kaamil bi, c'est pour jàmm am ci dëkk bi, jàmm am fii Silma bi ñu dëkk, jàmm am ci Sénégal yëpp. Ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, jël alhamdulilahi rabil alamin, ndax Sénégal jàmm rek fi xaj. Fii Silma nag benn bopp la. Yàlla def na ñaari coalition yu mag yi àndoon, yi bokkoon jongante ci élection yi passé, muy Benno Bokk Yaakaar fii ci Silma ak Siggi Thiès, ñoom ñoo ànd ñëpp bootu ci gannaaw le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ànd ak le président Idrissa Seck, ngir ñu tabax Sénégal, ngir ñu defar Thiès. Donc looloo tax ñun dañuy wàcce kaamil fii ndax jàmm am, et ñaan Yàlla rek, Yàlla noppi na ba pare, mu defal ñu li gën ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Et di gërëm aussi, di sant le président Ablaye Dieye bi nga xamante ne mooy plénipotentiaire u commune bu Thiès Est, mooy mandataire bi, di ko gërëm, di ko sant ci teewaayam, ndax moom tamit jàpp na lool ci comité électoral bi ak képp ku bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
Beral nuyoo aussi suñu ministre, le ministre Yankhoba Diattara, di doom ci dëkk bi, di mbokk ci dëkk bi, waaye mosul seetaan Silma benn yoon. Lu Silma xewle, loxo ma nga ca. Donc kooku aussi dañ ko ne mention spéciale. Geste bi mu mujjee def rek, muy geste boo xamante ni geste bu rëy, mooy suñu cimetière yi ñu amoon problème éclairage, vraiment mu yëkkati benn enveloppe bu 1 million de francs CFA, mun nañ ko jagleel cimetière yi, ñu wut ay poto lampe, cimetière yi leer lañ. Ba tax na tey boo demee armée Silma guddi tey, puso sax bu woddee mën nga kaa for. Loolu nag bu amee, c'est grâce à monsieur le ministre Yankhoba Diattara, moo ñu permettre ñu mën a def loolu. Te loolu nekk na geste boo xamante ni dëkk bi yëpp la ko defal, ndax fee mooy këru dëgg, te ku ci nekk rek am nga sa mbokk bu fa tëdd. Ñaan Yàlla ña fa nekk ñëpp, suñu borom xare leen aljana, suuf sedd seen kaw. Waaye daal geste boobu la ministre bi def, nekk na loo xamante ni wax dëgg neex Yàlla, Silma, góor, jigéen, mag, ndaw, notable, ñëpp ñu ngi rafetlu geste boobu def te di ko ñaanal. Nit nag bu defee lu baax da nga koy gërëm, sant ko, donte cëram la, warugalam pour mu def ko, mais bu ko neexoon tamit du ko def. Kon demee ba di ñu ko defal aussi, rafet na. Jataay yu mel nii bu amee, vraiment ñu wax ko, xamal ko Sénégal yëpp ni Diattara lekkul bàyyi waa Silma, lekkul bàyyi ay mbokkam. Donc loolu daal vraiment bëggoon naa mu leer ci noppu Ceesuwaay yi may déglu yëpp. Te ñaan yi ñu def fii aussi di wàcce kaamil bi, wax dëgg fa neex Yàlla aussi dañ koy fasaale ci ñaan yi. Lu mu bëgg moo ko xam ne Yàlla ko suñu borom jàppale ci loolu, Yàlla gën a yokk ay promotion nga xamante ne bu amee rek, wax dëgg neex Yàlla, ñun duñu ñàkk dara. Donc loolu moo nekkoon kàddu yi. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërë ngeen jëf.
Ci li commencé ci campagne bi yëpp, ci taxawaay bi, ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax. Di sant itam Diattara bu baax a baax a baax. Diattara ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayam ci armeel yi, comme niñ ko waxee woon. Def nañ ko, lamp yi takk nañu. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla yéen ñi ànd ak moom bu baax a baax itam, yéen ñi koy jàppale, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di ñaan Yàlla itam élection yi ñuy def, ñuy jëm ci nii, Yàlla Yàlla defal leen ko ci ndam ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan gi ñu ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko, ndax jullit moom ñaan rek la am. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne asilaaw duwaaw silaawul muminin. Nee na ñaan mooy nganaayu jullit, ñaan mooy nganaayu jullit. Kon lépp looy jublu rek nga def ci ñaan am na solo bu baax a baax a baax. Kon ñaan gii ñu def, Yàlla Yàlla nangu ko daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba lépp luñ ci bëgg Yàlla defal ñu ko. Élection yi yal ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla defal ñu ci ndam fii ci Silmang ak dëkk bi ak réew mi yëpp. Yàlla def ci ndam, Yàlla def ci jàmm, ndax jàmm rek la ñuy sakku, jàmm rek moo gën ci fépp nag. Yàlla defal ñu jàmm yëpp. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp.
Di sant Yàlla bu baax, parce que élection bu commencé ba léegi aussi dugg nañ ci jàmm ci biir kër yi, waxtaan ak nit ñi, Yàlla defal ñu tawfeex. Loolu yëpp def nañ ko ci jàmm, ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Donc ndaje bi tey moom li ko sabab mooy gën a sant Yàlla bi ma defalee loolu. Ñu ñaan aussi talal Yàlla suñu loxo, élection yi di ñëw, Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu élection jàmm, Élection xam ni bu paree altine ku nekk bu xëyee dem ci liggéeyam, parce que àdduna noonu la taxawee. Yàlla nag mooy tànn, Yàlla moom basam sotti na ba yàgg yàgg yàgg. Ñun dañuy sabablu rek. Ñu leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Li tax daje bi ñaan jàmm ci réew mi rekk la. Tàmbale nañu ñoom seen campagne électorale ci bisimilah rahmaani rahim, eggale nañ ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Élection yi ñëw ëllëg nag, yàlla nañ ci dugg bisimilah rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Liñ ci ñaan rek te nji koy àdduna bi ñëpp ñaan rek mooy jàmm. Comme suba la dimanche, suñu wootee dimanche altine dara bañ a xew ci lu ñaaw, ku nekk dem ci seen liggéey. Loolu rek la ñu ñaan. Kuy wut ci ab dem ci ab daje nag, ndam nga bëgg. Yàlla ndam ngi bi ngeen bëgg, yal na leen ko Yàlla may te mu jig leen ak jàmm. Loolu rek lañ ci bëggoon wax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nuyu ñëpp.